Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Professeur, ñu ngi lay nuyu di la ziar baax, di fàttali ñu ñuy suivre ci seen chaîne Sama Xalaat. Ñoo ngi ñëw ci vidéo tay bi ci plante de la semaine. Tey nag moo tax dañuy ñëw ci garab gi nga xamante ni moom mooy looro. Bëri na nag lu may dégg man xasum looro.
Xasum looro, waaw.
Xaw ma nag ndax xas ma doo ngay fajam déet la, après dañ si ñëw ci vidéo bi. Mais xasum looro daal moo gën a siiw.
Moo gën a siiw, waaw.
Voilà, tey ci loolu lañu ñëw, professeur. Ñu bëggoon a xam xasum looro lan mooy ay njariñam ci wàllum faj ak tam nen lañ koy jëfandikoo ci wàllum faj.
Waaw sëñ Pape, li nga wax nag ci looro, xas bi moo gën a siiw. Xasu looro moom, parce que dafa nekk loo xamante ni dafa baax maanaam ci wàllu surtout fatiguement général. Ci wàllu Coono da cee baax, wala ci dog-dog ba ci ñu dog carrément.
ci coono. Ñoom dañoo tooy.
Nga xam dañoo tooy. Mag ñi daan nañ ko faral di jëfandikoo. Jamono moo soppeeku nag, mais bu njëkk mag ñi dañ ko daan togg ak ginaar, exemple. Ginaaru olof nag laa wax. Boo ko toggee ginaaru olof, maanaam ni ñu koy toggee mooy da ngay baxal ndox mi ak ree ak xas bi ba mu ñor. Nga seppi ko teg ne. Léegi nga jël ginaar gi toggee ko ñu ndox moomu.
Supp ko daal.
Supp ko noonu, waaw. Nga lekk di ko naan. Léegi nag jamono dem na ba avancé. Léegi defatuñ ko ginaar. Mais ñu ci bëri léegi meew nga koy booleel. Ba amee sa meew Gloria wala yaa xam meew boo ko booleel. Meewu pëndax wala meewu sunguf wala meewu ndox. Yaa xam ban façon meew nga wut xasu looro. Baxal ko ba mu ñor, nga boole ko ak meew di ko naan. Moom wexul, deful dara, boo ko suukaree comme kénkeliba. Léegi ñi nga xam ne dañoo am fatiguement général wala ñu am tooy, wala ñu am ba li ñuy wax dog-dog tamit, yooyu daf koy saafara.
D'accord.
Mais tamit ni reen bi di faje, noonu la xob yi tamit di faje. Mais xas bi nag moo gën a siiw ci comme ni nga ko waxee noonu. Donc baax na tamit ci li ñuy wax hémorroïde. Ñi amee hémorroïde mën nañ koy utiliser. Ñi nga xam ne dañu amee tension buy yéeg, li ñuy wax hypertension artérielle aussi, looro bi baax na ci. Moo xam xob yi la wala kii bi, xas bi. Mën nañ koy utiliser. Ñi nga xam ne dañoo am sibiru aussi, sibiru bu chronique wala bu yàgg seen yaram wala boo xam ne mi ngi leen doog a dal, su ñu amee xasu looro aussi, baxal ko di ko naan, mën na leen a saafara. Même ba ci ñi amee diabète. Diabète, looro bi baax na ci ñoom, day wàcc suukar bi. Li ñuy wax les douleurs musculaires et articulaires, nga xam ne articulation yi wala yax yi ñooy metti. Donc bu ñu amee xasu looro boobu wala xob yi tamit bu ñu ci am baax na. Di ko naan baax na. Su fekkee ñi nga xam ne dañoo am ay góom, moom it bu ñu amee xob yi def ko sunguf, jël sunguf boobu di ko ci tey ci góom yi, tamit Yàlla dina def mu gaaw a wér. Ñi nga xam ne dañu amee infection, surtout suñu mbokku jigéen ñi, tamit bu ñu amee xasu looro boobu di ko naan lu bari, infection boobu mën na dem ba dañ. Même ñi nga xamante sax dañuy dem ba nga xamante ni seen kanam bi day xeeñ ak yooyu, suñ koy utiliser lu yàgg nag, mën na dem ba odeur boobu mën na dañ. Ñi nga xam dañoo amee ulcère, muy góom, ak góom bu mënti nekk rek, moo xam biir góomu mbàq la ci biir wala góom bu génn ci kaw yaram bi, tamit bu ñu amee kii boobu di ko naan baax na ci ñoom. Donc moom it day yokk la digestion. Ñi nga xam dañoo am problème mu digérer, bu ñu lekkee du gaaw a rees aussi, xasu looro boobu bu ñu koy utiliser dina baax ci ñoom. Ñu fàttali leen ni rek, bu amee xas bi baax na. Ci yi may wax ni bu amee xob yi baax na. Waaw, mais bu dee ci wàllu coono bi ñu doon wax nag, xas bi moo gën.
Xas bi moo gën.
Waaw, ci wàllu tooy, fatiguement yooyu, xas bi moo gën. Ak sëqët tamit, ak bronchite. Yaa am problème dënn ak yooyu, xas bi baax na ci. Nga boole ko ak sa meew, suukar bu la neexee di naan bu fekkee amoo jabet. Soo amee jabet moom doo ko suukar. Donc les douleurs abdominales, ñi nga xam ne ñu amee problème mu biir buy metti yu demee noonu tamit, bu ñuy utiliser xasu looro bi di ko daan, Yàlla mën na ci def saafara lu bari. Ñi nga xam ne dañuy am tamit, dañuy am problème mu règle. Seen règle du normal. Su ñëwee tey ñëwaat du ñëwaat wala yu demee noonu. Su ñu amee xasu looro bi tamit di ko naan, Yàlla mën na ko saafara. Kon gis nga Pape, looro bëri na, bëri na lu muy faj.
Macha Allah, loolu bëri na lu muy rek.
Mi ngi noonu.
Nag xam ko baax na. Léegi nag bu dee ci dosage yi lañ bëggoon xam. Comme ci yan quantité nga ci mën a baaxee.
Nga ci waaw, moom du garab gu toxique. Du garab gu toxique, maanaam wexul. Deful dara. Loo ci naan lu bari tamit du la wàññi dara. Mais dafa dadam, goût bi neexul nag, dafa xaw a dadam bu amul suukar. Donc loolu tamit taxul mu toxique.
Waaw.
Maanaam boo ci naanee lu bari tamit du la wàññi dara. Mais du tee nag da nga ci naan lu yem. Donc soo amee sa ngëbu loxo exemple, bu la neexee baxa ko ci benn litre ndox rek wala 2 litre, nga def ñaari ngëb ci 2 litre, baxal ba mu ñor, nga xent, jël ndox moomu di naan. Moom bu fekkee ne da ngay def sa meew ak yooyu, mën nga ci naan kaas ba mu fees. Boo xëyee naan, bu guddee nga naan. Waaw, su fekk suba ngoon ñaari yoon. Su fekkee nag nit ki dafa amee sëqët bu metti, sëqët bu metti, loo xam ne dem nañ ba koy jaawale tuberculose ak yu demee noonu, wala mu amee bronchite bu metti, donc su boobaa mën na koy def ci meewam, mais mu wut karité defaale ko ci tàngaay bi. Su ko bàyyee ba mu sedd, ba karité gi sedd, moom mu naan ko. Donc loolu tamit baax na ci trop, bu ko def dina raxas dënn beeg yooyu. Incha Allah.
Loolu yaakaar naa leer na, professeur. Jërëjëf.
Jërëjëf.